Abdoulaye, maa ngi lay fay.
Fan la jàngoro ji di coronavirus tollu ca Touba?
Waaw, lu ëpp 7 fan mu ngi nii gisuñu benn cas boo xam ne cas positif la, amul benn nit ku feebar ku yokk ci ñi nga xam ne am nañu coronavirus ci dëkk bu sell bi di Touba, donte ñu fekk la ñu waxoon ne mooy épicentre, ñi ko amoon ci Sénégal yëpp fi la ñu ëpp. Bi nga xamante ne fan yi yëpp nag, 15 fan, 15 malade ñoo desoon ci centre de santé bu Daaru Marnaan. Tey jii nag fukki yi nga xamante ne ak ñaar wër nañ ci Sénégal yëpp, juróom ñi ci dëkk bu sell bii di Touba la ñu bàyyeekoo. Kon boo xoolee maanaam 10 malade ñoom ñoo des ci centre de santé bu Daaru Marnaan, ñu ngi leen di toppatoo ni mu waree. Médecin chef de région Mamadou Dieng moom moo ko xamle. Gannaaw loolu it am na loo xam ne, Abdoulaye, seetlu nañu ko, mooy ñeenti famille la ñu beroon. Gannaaw bërki démb la ñu bàyyi woon benn famille bi nga xam ne seen 14 fan jot nañu xool leen seen xam ne kenn ci ñoom amul feebar bii ñu dippee coronavirus. Am na yeneen ñaari famille yoo xam ne ni ki démb bàyyi nañu leen. Kon benn famille rek moom moo des ci famille yi nga xam ne njaboot yi nga xam ne dañ leen a beroon ndax dañoo laale woon ak kenn koo xam ne am na doomu jàngoro bi. Benn njaboot dong moo des, te ni ki ëllëg ci àllarba ji la ñu war a matal seen 14 fan. Bu fekkente ne ñoom ñooñu day gisuñu kenn ci ñoom feebar bi, boo moytuwul ñi nga xam ne ñoo ŋànk kër docteur dañ leen a fas yéene bàyyi ñu ñibbi, ba dañ leen a fas yéene yeewi, ndax ñoom famille boobu ñu ngi toll ci 15 nit. Bu nekk mbir moo xamante ne nag nit ñi dañ ciy sant Yàlla bu baax, ndax Touba liñ ci mën a wax mooy kilifa yi ngànk dëkk bi, mu di Serigne xalif général des mourides Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, am na ci taxawaay bu am solo boo xam ne taxaw na ci, parce que am na ay sensibilisation bu mu amal gannaaw ba mu génnee 200 million. Ñaan it ñi nga xam ne ñoo di kilifa yi ñu def noonu, ñaanoon na njabootu Cheikh Mouhamadou Fadal gi ñu amal màggalu Serigne Fallou, waaye ci geneen wàll, geneen fànn, maanaam ay jàng kaamil, xasida, bàyyi dajaloo yi, julli jumaa it gis nga ne dañu ko def ci beneen façon. Waa daayira Muxaddamatul Xidma rek ñoom ñooy jullee ci jumaay Touba. Am na jamono yi nag ñu gis nañ ne dëkk bi it ñu ngi koy pompe, waa service d'hygiène ñu ngi koy pompe ak yenn kuréel yi nga xamante ne ñoo nekk ci dëkk bi, génne nañ ay koppar yu bëri ak ay millions ñu def ko ci ngir xeex jàngoro ji. Lenn nag la nit yu bari di ñaawlu mooy dafa am ay oto yu ñu dippee ala Dakar. Nee nañu des fois dañuy faral di jóge Dakar di fay 10,000 ay 5000, di jóge Touba di ñëw, di jóge Dakar di dem. Te loolu day kilifa yi war nañ ci gën a taxaw bu baax, ndax bu fekkente ne feebar bi dañu ko fee indi woon, tey jii kilifa yi di ko xeex ba mu waay ba mu dellu ginnaaw, bu fekkente ne li mel ñu ngi koy continuer, mën nañ ko fee indiwaat. Loolu daal la ñuy ragal, waaye jàppal ne jamono yi ma xëy moom feebar bi dellu na ginnaaw bu baax ci dëkk bu sell bii di Touba. 10 malade dong ñoom ñoo des ci centre de santé bu Daaru Marnaan. Abdoulaye Bob, bu dee amuloo benn laaj, ñu delloo la.